Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Diomaye Faye lañu ko gën a xamee, waaye turam dëgg mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kii moo nekk jamono ji juróomeelu njiitum réewum Sénégal. Bassirou, le 25 mars 1980 la juddu ca Ndiaganiao ci région bu Thiès, ci famille bu social, ñu yar ko ci dundinu villageois, maanaam sociabilité, séddoo ak bokk. Am njàngam moo ngi koy dooree ca mission catholique locale ba ca Ndiaganiao, laata muy dem ca CEM ba nga xam ni maamam ji ñuy woowee Makor Faye lañu ko duppee. Ci noonu la jubali Mbuur, wéyal fa am njàngam ci lycée Demba Diop ba am fa baccalauréat ci atum 2000. Léegi direction université Cheikh Anta Diop. Ci daara ju kawe ji la amee maîtrise en droit ca faculté des sciences juridiques et politiques ca atum 2004 la woon. Yàggul, 3 at rek moo ci topp, 2007 mu jàll concours ENA di École nationale d'administration. Defoon na it concours de la magistrature ba jàll première phase bi, mu dese ko beneen, waaye Bassirou ne du ko def. Lu tax? Mu ni comme jàll na ENA bi, amatul lu muy prouver, na ko bàyyee kon ñi ko jàllul ñu tenter seen chance ci magistrature bi. Loolu mën na firndeel ak doylu ci jëmm ji bu nu sukkandikoo ci yenn seede yi. Parcours am boobu ci wàllum njàng moo ko yóbbee mu nekk inspecteur des domaines te Direction générale des impôts et domaines. Fii la xamante ak Ousmane Sonko. Engagement am ci wàllu syndicalisme itam, li koy firndeel bokk na ci taxawaay bii mu amoon ci syndicat des impôts et domaines ba nekk seen secrétaire général. Ci wàllum politique, Bassirou moo ngi ci engagé wu ci atum 2014 bi nga xamee ni ñoo ngi doon samp parti bii di PASTEF, mu àndoon ci ak Ousmane Sonko mi ko jiite woon. Bassirou yore woon lépp luy organisation interne bu parti bi laata ñu koy def secrétaire général ak njiiti cadre yi ca octobre 2022. Élection locale yu 23 janvier 2022 fekk Yewwi Askan Wi defoon ko candidat ca Ndiaganiao ga mu cosaanoo, waaye jàllul ndax Tening Sène bu APR moo ko fa gañe woon. Benn at lañu ci teg ñu jàpp Bassirou Diomaye Faye, tëj ci kaso bi, di ko toppee wàllum diffusion de fausses nouvelles, outrage à magistrat et diffamation envers un corps constitué. Doon ko tuumaal ci ay critiques yu mu defoon ci publication Facebook jëmale ko ci magistrat yi jëloon dogal juge Ousmane Sonko en appel ci procès diffamation bi doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Novembre 2023 fekk booba jiixi jaaxa yu bari am ci candidature Ousmane Sonko bi taxoon loolu suuf, Pastef mujjee jël Bassirou Diomaye Diakhar Faye def ko candidat ci élection présidentielle bi, fekk booba ma nga ca Cap Manuel. Le 20 janvier, Conseil constitutionnel validé candidature am bi. Le 15 mars 2024, Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko génn ci kaso bi, askan wi teeru leen tertu gu rëy ci guddi gi ñu génnee. Ca ëllëg sa mu xëy songu réew mi, sumb campagne bi moom ak coalition Diomaye Président. Ba le 24 mars 2024, ci élection présidentielle bi ñépp doon xaar, Sénégalais yi tànn ko moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu nekk cinquième président de la République du Sénégal bi gën a féete ndaw ak 44 at, war a wuutu président Macky Sall mi fi nekkoon 2012 ba suñuy jamonoy tey, ba noppi am ndam kon ci kaw 19 candidats yi mu doon jonganteel. Bassirou, bu weesoo tekk geeg dal gi, ñu bari nee nan ku dëggu la ci waxin ak ci jëfin. Ay fanam yu njëkk ci Ndakaaru nag metti woon na lool, waaye mu ñafe ko ba agsi fii. Lii mën a jàngale ni juddoo dëkk ba, jóge dëkk ba, ñëw dëkk bii di Ndakaaru ba mujjee jiite dëkk bi di réewum Sénégal mën na nekk. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, cinquième président de la République du Sénégal.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Ñu ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York.
Na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ittee bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad. Woo leen Imam Mouhammad Sakho ci 347 596 2036, wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381. Bu dee soxna Soda Thiam, mu oote leen ci 917 600 0082. Mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720, wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359.
Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق كلهم.